الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Albayaan wa Tabyin, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Ñu am mbégte kontaante àndaat ak yéen ci suñu dars ak Durratul Xarida. Tey nag ñu war a ànd ak yéen ci suñu fanweereelu dars ak juróom-ñeent. Dars biñ mujjee jël ñu ngi yemoon ci bayti bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Nazif yi mu ngi ciy jàngale njàngale bu am solo, ne wajaa zali kulli man ra'a al xatma mutlaqan wa qayyada ma mada fi xayri maziyati. Mu ne képp koo xam ne gis nga xatmu bii nga xam ne mooy xatmu alwilaaya, muy Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, képp ku ko gis rek yow moomu bokk nga ci ñi Yàlla defal ay may, te may yooyu li ci gën a foor mooy malaaka yi bind la ci turu gaa ñi nga xam ne dañuy texe, dinañ dugg àjjana ëllëg bila xisaabin wala iqab. Te gis googu nag mooy gis googu nga xam ne mi ngi aju ci ñaari bis yooyu, muy yawmul isnayn ak yawmul jumaa. Ndax ku ne xam na ni loolu suñ boroom subhanahu wa taala defaloon na ko yonantu bi alayhi salaatu wassalaam, te lil waarisi ma lil mawruus, ki nga xam ne lil mawruusi ma lil waaris, aji donn gi lépp lu nekkoon ci kam yi donn rek day wàcc ci moom. Muy maqaam bu kawe boo xam ne Mawlana Cheikh radiallahu anhu donn na ko. Am na sax ñoo xam ne defal na leen ko ci ay taalibeem, ku mel ni Cheikh Abu Nasr, moom itamit bokkoon na ci ñooñu, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mbóot moomu royaatal na ci ñoom, ba képp ku leen gis ñoom seen yaram, sa yaram xaram na safar. Tey nag ñu war a jël bayt bu am solo, muy wa maxtaaja ahlul bayti wal ahmadiyati wa ahlu mahabbatin li hadihi lfadilati. Muy bayt bu am solo, mu ne wa maxtaaja ak la aajo woona ahlul bayti ak ñi nga xam ne ñooy waa kër yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, te jàngale woon nañ leen ci ginnaaw ñooy ñan, wal ahmadiya ak ñi nga xam ne ñoo jàpp ci tariqa ak ahmadiyatu, muy tariqa tijaan, wa ahla mahabbatin ak ñi bëgg Cheikh Tidiane radiallahu anhu, li haadi l fadila ci boobule ngëneel. Mu ne wa maxtaaja ay ahlu baytihi sallallahu alayhi wa sallama, waa kër yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li haadihi l fadila ci boobule ngëneel, wal karama ak boobule tedd nga. Lu ko waral, lu waral ni ñoom lu tax soxlawuñ ko may googu, mooy li aayati tathir, ndax aaya wi nga xam ne moo ñëw ne ahlul bayt moom Yàlla innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahirukum tathira. Kon ñoom ñu laab lañ, ñu set wecc lañ. Wa nuqila, toxaleef nañ ni anna baadu shurafa il alawiyin, ñenn ci shurafaa yi nga xam ne ñu ngi bokk ci alawiyiina yi, kenn ci ñoom zaara sayyiduna Abal Fayd radiyallahu anhu wa anna bihi amin, dafa ziyaara ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wa anna bihi amin, fi ahadi haadayni al yawmayni, ci benn ci ñaari bis yooyu, mooy bisu altine wala bisu ajuma, bi haadihi niya, ànd ak yéene ne moom dafa ñëw ngir bu gisee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daal di texe.
Ndax ku Yàlla defal loolu, boo ko gisee rek, li nga war a sàkku ci moom mooy na nga sàkku ni ci moom mu seedeel la ni moom gis na la, mu seedeel na la ni yow gis nga ko bokk ci benn ci ñaari bis yooyu. Boroom xam-xam bi nag ba mu ñëwee ci Mawlaana Cheikh radiyallahu anhu, fa lamma daxala alayhi jalasa bayna yaday, ba mu duggee ci Mawlaana Cheikh radiyallahu anhu mu toog ci kanamam, wa amana nadara fii, mu daal di siggi xoolaat ko ci ay bët. Wa qaal, mu wax ni yaa sayidina masmu hada al yawm, ne ko yow suñu sang bi, bis bii ñu ne tey ban bis la? Fa ajaabahu sayiduna radiyallahu anhu wa anna bihi amin, Mawlana Cheikh radiyallahu anhu wa anna bihi amin daal di koy tontu ko ne ko alkalaamu fi gayri Ali baytihi sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju ñuy wax ne ku gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam altine wala ajjuma dugg nga safara, mu ne wax jooju alul bayt bokkuñ ci, ndax ñoom ñoŋel nañ leen ba pare. Loolu muy lu am solo. Kon gis nga ngëneel li nga xam ne alu bayti rasulillah sallallahu alayhi wa sallama am nañ ko, wuute ku duwut ñoom. Moo tax Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ku leen sonnee woon la, di góorgóorlu ci kéemtalaay kàttanam ba di dund ak ñoom dundin goo xam ne mooy dundin gi gën, ba kenn ci ñoom du jëlee ci moom Mawlana Cheikh radiyallahu anhu lu koy naqadi. Kon nag gis nga ñoom bokkuñu ci loolu, kon ñoom seen jagley bopp lañ bokk lañ am, ndax aaya bi ma jàng sànq, innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Yàlla lim namm ci yéen mooy mu teggil leen mboolem tilim tilim yi, mboolem bakkaar yi, waaye mu laabal leen ba ngeen set wecc. Kon ahlul bayt ñoom laysu ka gayrihim, meluñu kenn, melul ni ñoom, ñoom itamit melul ni kenn. Duwut ci benn anam nag, anam boo jëm ahlul bayt ñoo la faraw, ridwanullahi alayhim. Moo tax dañuy wax ni usaatu ahlil bayt yasluku bihim maslaka ahlil badr, yuqaalu lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ñi nga xam ne dañuy moy te bokk ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom daf leen di sóob sóobuwaayu ñooñ Badar, daan di leen wax naan leen def leen lu leen neex, man jéggal naa leen. Rod na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sa'altu rabbi an laa yudxila annaara ahadan min ahli bayti fa ataani zalik. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñaan naa sama boroom bu kenn ci sama njaboot dugg safara, maanaam bu mu dugal kenn ci sama njaboot safara, mu ne loolu Yàlla may na ma ko. Kon ñii bokkuñ ak ñi ci def. Kon waykat bi dafa ne fal yasna'i rakba ma shaa'u bi anfusihim hum ahlu badrin fala yaxshawna min xaraj. Mu ne ñi nga xam ne ñooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ def lu leen neex, ndax ñoom ñooy ahlu badr, bu ñu ragal benn njàqare ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Ñu jëlee ci al-Qurtubi, mu jëlee ci as-Suddi, muy firi waxu borom bi subhanahu wa taala bi muy wax ni inna Allaha gafurun shakur, ne borom bi gafuur aji bale la, ku mën a yërëme la, ku mën a baale la, shakur ku ñuy sant la, maanaam cantaakoon la. Mu ne gafurun li zunubi ali Muhammad, dafay jéggale bàkkaaru ñoñ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, shakurun li xasanaatihim, dafay sant seen yiw. Wa an alxaatimi radiyallahu anhu, jëlee nañ ci Ibn Arabi alxaatimi radiyallahu anhu, mu ne inna ahla albayt annabawi yasluku bihim yawma alqiyama maslaka ahli badr, wa hada mafhumu ayati tathir. Mu ne ñi nga xam ne ñooy njabootu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom daf leen di sóob sóobuwaayu ñooñ Badar ëllëg yawma alqiyama, Mu ne loolu mooy déggiinu aaya bi Yàlla di wax wa yutahirukum tathira. Walaw daxala waxidun minhumu naar, bu ci kenn ci ñoom duggoon safara, la kaana gayru mutahharin, kon kooku day nekk, day bokk ci ñi nga xam ne laabuñu, te boobaa loolu dafay wuuteeg xam-xam. Bu boobaa loolu dafay wuute ak xam-xam. Kon nag mu ne walaw daxala, bu fekkoon kenn ci ñoom, walaw daxala waxidun minhum naar la kaana gayru mutahharin min az-zunub, boobaa dafay fekk ni kooku day nekk koo xam ne laabut ci ay bàkkaar. Kon gis nga ahlu bayti rasulillah ñoom dañoo set wecc ci ay bàkkaar. Wa huwa ka gayrihi sawa fi l-mu'axadati bi zunub, bu boobaa nag moom ak keneen ku duhut moom ñooy yem ci ni leen Yàlla di jàppee ci ay bàkkaar. Wa haashahum min hada, te ñoom jomb nañ loolu. Fa innahum mutahharuuna min saairi az-zunub, ñoom Yàlla daf leen laabal ci mboolem bàkkaar yi. Wa in kaanu mutahharina inda Allah, bu fekkente ne nag ñu laab lañ fa Yàlla, falam yu'aaxizhum bi zunub, ñoom Yàlla du leen jàppee benn bàkkaar. Wa ida lam yu'aaxizhum, bu leen Yàlla jàppewut bàkkaar nag, falam yudxil waxidun minhum naar, du dugal kenn ci ñoom safara. Wa haadihi faidatu tathir, lii mooy njëriñ ak laabal bi leen Yàlla laabal. Wa ruwiya, soloof nañ, annahu sallallahu alayhi wa sallama, ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, qaala li sayidatina Fatima, wax na sayidatina Fatima radiyallahu anha ne ko: inna Allaha taala gayru muadibik wala ahadin min awlaadik. Suñ borom subhanahu wa taala du la mbugal te du mbugal kenn ci sa njaboot. Wa annahu qiil, waxeef nañ ni: lima summita ibnatak Fatima ya rasulallah? Ñu ne ko: lu tax nga tuddee sa doom ji Fatima, yow mi Yàlla yónni? Fatima mooy ki nga xam ne aji fer la. Fatima mooy kuñ feral. Mu ne: inna Allaha fatamaha wa zurriyataha min annaar, mu ne Yàlla daf ko feral moom ak njabootam ci safara, maanaam daf leen fegal safara. Wa annahu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, qaal, wax nañu: wa'adani rabbi fi ahli bayti man aqarra minhum bitawxidi wali bilbalaagi an laa yuazibahum. Mu ne sama borom dëhël na ma ci sama njaboot, sama waa kër, ne képp ku ci saxal ci ñoom tawxiid ba pare góorgóorlu ci jottali sama mission, mbugal du ko dal. Wa an Aliyin radiyallahu anhu qaal, jëlee nañ ci Sayyidina Ali radiyallahu anhu muy wax ni: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni: allahumma innahum itratu rasulik fa hab musiihim li muhsinihim wa habhum li, fa faal. Mu ne yonent, dégg na yonentu wax ni: yow Yàlla, ñii ñi ngi bokk ci sa njabootu yonentu gi, ñi nga xam ne dañ ciy ñaawal, dañ ciy def naka sudul noonu, nang leen, maanaam fa hëb, mayal, musiihim, way ñaawal ci ñoom, li muhsinihim, ñeel ñi nga xam ne ñooy rafetal ci ñoom, wa habhum lii, ñoom ñëpp boole leen may, may leen ma man. Fa faal, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daal di koy defal loolu nga xam ne mu ngi koy sàkku ci moom, muy lu ama ama am solo nag, loo xam ne bu leeroon rek dinañ xam ne njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kenn yemul ni moom, kenn yemut ni ñoom, kenn tollut ni ñoom, meluñ ni kenn. Loolu itamit muy lu ama am solo ci leeral ci li nga xam ne moom mooy njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Latifa, latifa bi maana lii ab nettali la boo xam ne bu ñu war a settantal la, ñu bàyyi ci xel. Mu ne haka, nettali nañ ne anna baadul fudala, ñenn ci borom gëneel yi, lam yasil ala janazati rajulin min ahlil bayt kaana munhakiman bil maasi. Dañ ne duñ dem ci janaza, maanaam ci néew benn waay bu bokkoon ci ahlul bayt te daan togg boppam ci jëf lu ñaaw, defi bàkkaar.
Fara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, waa jooju ne du fa dem nag, mu gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci géntam. Yonantu bi ne ko lima lam tusalli ala fulaan, lu tax julleewoo diw? Qaala, mu ne ko yaa sayyidi, yow sama sang bi, innahu murtakibun lil kabira, kii kat dafa daan def bàkkaar yu mag yi. Fa qaal, mu ne nasaluka an masalatin fiqhiya ajibni. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañ lay laaj masalam fiqh, tontuñu ci, mooy lu tax jullee woo ko. Wa hiya anna al walad al aaq, laaj biñ koy laaj mooy doom ji nga xam ne dafay dëngee ñaari waajuram, hal yaxruju an nasabihi bi sababi uquqihi, ndax dañ koy génne ci askanam gi ci sabab ak dëngee bi muy dëngee waajuram? Borom xam-xam bi ne déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yakfini annahu waladi, fii ngay bañ a jullee doy na rek ci ne moom sama doom la. Fa taaba lillah, borom xam-xam boobu daal di tuub ci Yàlla. Wa waqaa li gayrihi misla dalik. Fa qaalat lahu sayyidatuna Fatima radiyallahu anha wa anna bihi amin. Wa waqaa, mu tàbbi, li gayrihi, ci keneen ku dul moom, misla dalik, lu mel nii. Mu ne sayyidatuna Fatima, fa qaalat lahu sayyidatuna Fatima radiyallahu anhu wax ko ne ko awama yasauhu karamuna, ndax kooku suñu tedd nga yaatuwul ba yegg ci moom? Walam yatrukhu li isyaanihi li annaha aalimatun bi annahu min ahli tathir. Nga gis ni sayyidatuna Fatima bàyyit waaja ndax mooy wi nga xam ne mooy na ko Yàlla, waaye dafa xam ni bokk na ci ahlu tathir, ñi nga xam ne Yàlla moo leen laabalal boppam. Loolu nag di lu am solo. Wa an sayidina Abil Fayd radiyallahu anhu, jëlee ci suñu sang bi Seydina Cheikh radiyallahu anhu wa nabi amin, mu ne anna ahlal bayt laa yaqifuuna fi lmahshari almaalumi alladi fihi amatul xalq. Mu ne ëllëg yowmal qiyaam ahlu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam duñ taxaw ci place bi nga xam ne fa la Yàlla di fangee mboolem nit ñi, ñoom dañuy am seen place spéciale. Wa innama lahum mawdiun xaasun bihim ka awliyaa illah li annahum xaasatullahi al ulya. Mu ne ndax ñoom dañuy am bërëb buñ leen jagleel comme ni ko Yàlla di jaglelee wëlu Yàlla yi, ndax wëlu Yàlla yi ñoom way setti lañ, mooy ñooy ñi Yàlla setti ñu doon ay jaam yu kawe. Wa hada mawkulun ila taslimi lahu wa tasdiq. Mu ne loolu nag suñ boroom subhanahu wa taala daf ci wékk ne dañ ko war a nangu, ila taslimi lahu, ñu dañoo war leen nangul, wa tasdiq, dëggal, li annahu dakarahu fi ulumihi laduniya al ghaybiya, ndax lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tudd ci xam-xam yi nga xam ne xam-xamu laduni la bu ñu jugee jëlee ci Yàlla, al ghaybiya muy xam-xam bu fàddu, fala yumkinu al bahsu fiha, loolu munuñ cee gëstu. Li anna al umur al ghaybiya, ndax mbiram ghaybu, laa yumkinu ifshaa'uha li ahadin, kenn mënu koo fësalal kenn. Wa hada al qaa'il, te ki wax wax ji nag qutbun, qutbu la, wa martabatuhu a'la min maratibil xalq, ay martaba moo gën a kawe martabay mbindee fi fil ulumi zahira, ci xam-xamu zahir, wal batin, ak xam-xam bi nëbbu. Wa man kaana ala hadihi sifa, képp koo xam ne da nga taxaw ci melokaan wu mel nii, fala yuxbiru bi gayri alwaaqi, doo wax lu dul dëgg. Li anna alwaaris alxaqiqi, ndax ki nga xam ne mooy ki donn, kiy donn ci dëgg, huwa xalifatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Huwa akmal wa atqa wa alam, mooy ki nga xam ne moo gën a mat, mooy ki gën a ragal Yàlla, mooy ki gën a xam ku duut moom. Wa man kaana ala hada al wasf, képp koo xam ne meloona melokaan bi, fala yasduru minhu xilaafu alxaq, kooku du wuuteeg dëgg mukk, laa qawlan wala fi'lan wala dawqan, du ci wax wala ci jëf wala ci mos wala ci xaal. Loolu boo demee ci Nusratu Surafa fi raddi ala ahli aljafa li Cheikh Mouhamad al Misri radiallahu anhu wa nabi amin, di nga ko fa fekk. Li mu wax nag ci bayti ne wa mahtaaja ahlu tariqati al ahmadiya, ñooñ tariqab ahmadiya ñoom i tamit soxla wuñu gis googu. Loolu mu ngi koy dëggalee ci wax ji nga xam ne boo delloo ci jaamiu Misri ma wax indi na ko fa, mu ne wa fii jaamii libnil Misri, boo demee ci jaamia libnil Misri di nga fa fekk muy wax ni antum wa jamii al ahbaab, yéen ak samay mboolem soppe, laa yaxtaajuuna ila ru'yati, soxlawul leen gis ma, innama yaxtaaju ila ru'yati man lam yakun xabiban, Gis googu ñuy wax altine àjjuma, ñi ko soxla mooy ñi nga xam ne nekkuñu sama soppe. Wala axada anni, te jàppewuñ ci man zikran ab wird. Wala akaltu taamahu, ñi nga xam ne lekkuma seen ñam. Amma haula, ñii nag, faqad dammanahum lii bila sharti ru'yatin maa ziyadati annahum ma'i fi illiyin. Bu ne ku duhut ñii, maanaam samay taalibe ñoom ak samay soppe ñoom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam garantil na ma ci ñoom aljana ci lu duhut sax ñu gis ma. Loolu yonentu moo ko garanti. Mu yokk ci ne yonentu garanti na sax ni ñooy bokk dëkk illiyin. Wala yadunnu zannan anna illiyin hiya wa umumul janna ala haddin sawa. Mu ne kenn nag dofut bay njortu ne illiyin ci boppam ak yeneen àjjana yu duwut moom ñoo yem. Faqad tafaddala alayya sallallahu alayhi wa sallam bi an damina li duxula man dakartuhum ilayha bila xisaabin wala iqaabin wa istiqraarihim fiha. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag garantil na ma duggëb àjjana ñépp ñoo xam ne zakartuhum ilayha, tudd naa ko fa moom, ci lu duwut xisaab, lu duwul iqaab, ak sax woo xam ne dinañ ko sax ànd ak man ci àjjana. Wa anna man ra'aani faqat gaayatuhu yadxulul janna bila xisaabin wala iqaab. Yonentu garantil na ma ne ma képp ku ma gis képp rek, képp ku ma gis, kooku dayoom moom mooy dugg àjjana ci lu dul xisaab ak iqaab, te duñ ko mbugal. Wala matmaa lahu fi illiyina illa an yakuna mimman dakartuhum wa huwa ahbabuna wa man ahsana ilayna wa man axada anna zikra. Mu ne waaye nag kooku nga xam ne ci gis ma rek la yem, kooku amul accès ci duggu illiyin. Duggu illiyin ñi ci am accès mooy ñi nga xam ne samay taalibe lañ, ak ñi rafetal jëmale ci man, ak ñi nga xam ne jël nañ ci man wird bi. Fa innahu yastaqirru maana fi illiyin, ñoon dañuy sax ànd ak man ci illiyin. Wa qad damina lana hada, loolu, wa qad damina lana hada, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam garantil na ñooñu ko bi waadin sadiq, ci dël bu dëggu, laa xulfa fii, dël boo xam ne du wuute mukk. Illa an istasnaytu man aadaani baada al mahabbati wal ihsaan. Mu ne nag man setti naa ci ñu nga xam ne dañ ma noonoo ginnaaw bañ ma bëggee ba pare ba rafetal jëmale ci man, ginnaaw gi ñu noonoo ma. Mu ne ñooñu setti naa leen ci duggum àjjana bila xisaabin wala iqaab, kon ñooñu dañuy torox. Fala matmaa lahu fi dalik, ñooñu amuñu accès ci loolu. Wa talabtu aydan, mu ne ba tey sàkku naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, samay taalibe, an yamuutu kulluhum ala al islam, ñoom ñëpp ñu dee ci lislaam. Fa in kuntum mutamassikina bi mahabbatina, bu fekkente ne yéen a ngi ngoy ci bëgg ma, fa abshiru bima axbartukum bi, na ngeen bég ci li ma leen xibaar. Fa innahu waaqiun li jamii al ahbaabi qat'an. Mu ne loolu mënta ñàkk, faaw mu tàbbi ci samay mboolem soppe. Boo demee ci Jaami Ibnul Misri noonu nga ko ciy fekk. Mu ne ba tey, wa maxtaaja ahlu mahabbatin, ñi nga xam ne ñooy bëgg, ñi bëgg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñooñu soxlawuñ gis ko ngir texe. Wa mawaddat ahlul mahabba mooy ñi nga xam ne bëgg nañ ko bëggeel gu dëggu. Mu ne li say bëgg nañ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mbëggeel bu dëggu. Wa ahlu tariqati yi bëgg ñooñ tariqam bi mbëggeel bu dëggu. Mu ne ñooñu li haadihi fadila, ñooñu bokkuñ ci ngëneel googu. Wal karamatu saabita, karama guy sax nag, li kulli man ra'a sayidna radiallahu anhu wa nabii amin, karama goo xam ne dafay sax ñeel képp ku gis sayidna Cheikh radiallahu anhu, mooy ñaar yooyu. Mu ne li annahum lahum mazaya waafira, ndax ñoom dañoo am may yu yaatu, wa manaqibun faaxira, ak ay jikko yu ñuy puukarewoo yu mag, ziyaadatan ala hadi karama, dolli ci nag karama bii nga xam ne karama bu yaatu la. Loolu muy lu am solo. Moo tax waykat bi ne: walakin fa kayfa sabru, ma sabru chimati, wala sabra li illa bi ru'yati yaqzati. Mu ne walakin, waaye, fa kayfa sabru, ana nan laay muñee, te sax ma sabru chimati, muñ nekkut sama màndarga, wala sabra lii illa bi ru'yati yaqzati, fi mu toll nii mënatuma muñ lu duhut janoog ki ma bëgg ci giita ŋaas. Allahumma, yow Yàlla, bi jaahihi, ci darajaam, indaka, bam am fa yow, Arina wajhahu manaman wa yaqzatan, Yàlla nag ñu wan xar kanamam ci nelaw ak ci yeewu, xaalan ci suñu xaal, wa maalan ak suñu delluwaay, dunyan wa barzaqan, ci àdduna ak ci barzaq, amin. Loolu di lu am solo. Mu ne asat atfatan minkum alayya bi nadratin faqad taibat bayni wa baynakum ar rusulu. Muy bayt bu am solo boo xam ne tegtalewu dara lu dul ni wane gis googu xéewal gu rëy yi nga xam ne Yàlla defal na ko taalibe Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wa anna bihi, amin. Muy lu ama am solo loo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel. Kon gis nga gise googu nga xam ne ñu ngi koy gis Seydina Cheikh radiyallahu anhu ci lëndeg ajjuma, loolu taalibe Cheikh bu dëggu sax xeeb na loolu, taalibe Cheikh bu dëggu xeeb na loolu. Kon mbokk yi, nañ xam liñ am te fonk ko, xam ni mënuñoo am lu ëpp mbëggeelab sëriñ bi di Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, xam ni mënuñoo am lu ëpp sopp sëriñ bi di Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, xam ni mënuñoo am lu ëpp jël tariqa bi muy tariqa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wa anna bihi, amin. Kon suñu dars tey mbokk yi fii lañ koy yemale. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.